Di waa Pikine, waa Parcelles, waa Guédiawaye, yéen lañ bëgg a jàppe ay dof, yéen lañ bëgg a jàppe ñu yeewu, yéen lañ bëgg a jàppe ñi nga xam ne bëggu leen dara, yéen lañ ñi nga jàpp bëgg a jàppe ñi nga xam ne ay dof lañ. Mais loolu bu leen ko nangu. Lamb yii gaa yi tëgg, jubluñ ci dara du divertir leen ngir ngeen bañ a tal seen réew, ngir ngeen bañ a tal seen avenir, ngir ngeen bañ a taxawal seen bopp, ngir xam ne ëllëg am na lu leen di xaar. Bëgg leen divertir ndax jàpp nañu yéen da ngeen di fore ngeen bëgg, ay caaxaan rek ngeen bëgg, loolu lañ jàpp. Mais ñun li ñu gëm mooy yéen kenn mu leen a nax. Yéen waa Pikine gëmu leen ay caaxaan, mais seen réew ngeen gëm. Yéen waa Parcelles gëmu leen ay caaxaan, mais seen réew ngeen gëm. Yéen waa Guédiawaye gëmu leen ay caaxaan, mais seen réew ngeen gëm. Kon jàpp naa ne yéen ñoo ñëpp waru leen nangu ñu leen divertir, di leen yóbbu ci ay làmb ak i concert, di leen ko gëmloo. Jàpp na yéen nañ leen utal lool rek, su ko defee ngeen concentré foofu, mbiru réew mi du leen yitteel. Non, Sénégal, man dama gëm ne jeunesse bépp, ils sont très conscients, ñëpp a xam instant yi léegi lan moo leen war ak lan ban taxawaay la ñuy xaar ci ñoom pour ñu sauver réew mi ngir ëllëg. Doomu ministre yi, doomu DG yi nga xam ne ñu ngi war ay oto yu baax, lekk xaalisu réew mi di bundaandaat, mais du pour ñoom. Waa Parcelles ñëwu leen ci àddina ngir seetaan, waa Pikine ñëwu leen ci àddina ngir seetaan, waa Guédiawaye ñëwu leen ci àddina ngir seetaan. Di nga ñëw ngir bokk ci dundu àddina bi. Nit lu mu yor, lu mu luxe, gën leen ci yey ni mu ko amee ngeen ko war a amee. Mais pourquoi bu leen nangu ñu leen di divertir, di leen gëmloo ne yéen làmb ngeen war a dem seetaan ak musique? Non, instant bi ñu toll, loolu suñu priorité, taluñu ko. Réew mi toll foofu. Fi mu toll mooy ki nga xam ne moo war a sauver Sénégal ëllëg. Situation bi, naka la jeunesse bi war a def manko ngir mu jóge ci, naka lañ war a fexe ba Macky Sall jaay doole gi muy def mu deñ. Instant bi loolu mooy mbir mi, foofu lañ toll. Kon nag nañ ci bàyyi xel te du mooyu gars yi ay nig la ko laay ak ku ma doon loolu ñu ñuy woo, nañ leen du mooy bu leen ci kenn faale. Bu lamb amee, bu ko kenn yëgal sa bopp, bu ci kenn commentaire, bu ci kenn dem, gëm sa bopp, digal sa bopp, sauver sa réew. Vive Sénégal, vive banlieue bi, vive Pikine, vive Parcelles, vive Guédiawaye. Gars yi, bu leen ko nangu. Te loolu mi ngi ci loxo jeunesse bi. Mais pourquoi ana ban jeune, ana ban jeune, ana ban jeunesse mooy nangu moom ñu jàppee ko con, jàppee ko ku xamul dara, jàppee ko moom ku ñu war a nax, ku ñu war a gëmloo seetaan lamb, ku ñu war a gëmloo ay dem ay soirée? Mais non, instant bi nii suñu priorité nekkul loolu lépp. Priorité Sénégal mooy naka la ñu war a fexe ba ëllëgu réew mi ñu safe ko, taxawu ko, fexe ba Sénégal génn ci guute gi mu nekk. Macky Sall jaay doole gii muy def Sénégal, ñu fexe ba loolu dakk. Te loolu mi ngi ci loxo jeunesse bi, mi ngi ci loxo waa Parcelles, mi ngi ci loxo waa Pikine, mi ngi ci loxo waa Guédiawaye. Mais pas ñu gëmloo ko ne leen fo rek lambu, mais dem seen lambu, dem soirée. Non, il faut que jeunesse bi ñu xam ne tontuñ jamonoy nelaw, jamonoy con, jamonoy ñàkk yeewu, jamono ji ñuy naxee. Gis nga lamb ji, yow plaisir bi nga ci am bu ndaw la, ka cee gagné mooy mbër mi, mooy ki tëgg combat bi. Mais ñoom bu ñu ci gagné dina jox dara. Te ëllëgu Sénégal bi nga xam da nga war a taxaw ngir mu sofewu, bu sofee dañ ciy génn, say parents génn ci, say mbokk génn ci, ñëpp nekk jàmm, nekk ci condition bu baax. Dañu xam ne àddina bi ñëw pour seetaan rek, nit ñi di bégg ñoom, di noos ñoom, di seen ay oto yu baax ñoom, nit ñi toog di ay jeunes toog di xool. Ñooñu gën a ñu yey. Nañ jàpp ne jeunesse bi ñëpp, ku nekk da nga war a dund dund gu baax ci réew mi bu jaaree yoon, dund gu baax ci doomu ministre yi ak doomu DG di dund. Mais buñ toog mukk ñu gëmloo ko si an lamb, ñu gëmloo ay dem soirée. Mais loolu c'est faux. Dund gi nga noos bala moo neex da nga koy tal. Instant bi ñu toll fii ba 2024 bi jàll, tolluñu ko. Li ñu war a tal mooy focus ci naka la ñuy fexe ba Ousmane Sonko libre, naka la ñuy fexe ba Sonko nekk si jàmm, naka la ñuy fexe ba Ousmane Sonko génn participer ci élection 2024. Mais c'est pas le moment ñu toog di def loo xam ne si gars yi dañuy ci naxe di jàpp ay con.
Donc asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, ñuy nañ leen ñu koy defee jamono bu nekk, di leen ziare, di ñëw rek ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a indi tey, di ci waxtaane, muy fi nga xam ne foofu la ñu nekk di pousser jeunesse bi jamono bi pour ñu dem fa, muy jéem leen a divertir ci l'essentiel bi nga xam ne foofu la ñu waroon jublu ñoom, te mooy jéem a fexe sauver réew mi. Li nga xamee ni dégg nañ ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Yakhine mu wax ko, muy ko ñu xam fii ci IYAT TV, ñu dégg ko mu Indi ci ay kàddu yu am solo moom Abdoulaye Yakhine. Donc dinañ leen indil tamit yeneen témoignage wala bokk yeneen éveil de conscience jëme ci mbir mi nga xam ne moom mooy mbiru làmb ji ak waxu Luc Nicolaï. Ñi ci àddu nag bari na, lu ci mel ni ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur. Gis nañ waxam ji viral na depuis mu wax ko ci conférence de presse bi nga xam ne ñi ngi ko doon def ngir taxawu ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu yi. Waaye tamit wax ji nga xam ne dégg nañ Sandiogou wax ko moom tamit jëme ko ci mbir moom. Donc yooyu noonu dañ koy fexe indi, su ko defee ñu waxtaane ko ñun ci suñu biir, ñu waxtaane ko ci suñu biir, pas entre les militants de Ousmane Sonko, mais entre des Sénégalais, entre des jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo moom réew mi, war ko waxtaane, war ko fexe nu ñu ko développé mu jëm ci kanam, bañ ko bàyyee ci loxo ñi nga xam ne ci ñoom la nekk. Donc nañu déglu li nga xam ne moom mooy waxu Tapha Mbeur. Après am na ñuy wax sax daa Tapha nit, parce que mbër moom beneen dimension la, mais dañuy déglu waxu Tapha, après ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Sandiogou, li nga xam ne moom tamit yëkkati na ko ci comme ay kàddu aussi. Entre nous la dañuy waxtaan, entre des jeunes, entre des citoyens, entre ñi nga xam ne dañu am espoir ci réew mi.
Man banlieue bi sax laay waxal, parce que man ci banlieue bi laa dëkk. Keroog dama déglu Luc Nicolaï, ma am lu ma naqari. Yéen banlieue bi dañ leen a saaga, dañ leen a insulté. Luc Nicolaï mu ne état bi su dee banlieue bi dafa dem ba incontrôlable, na jël ay moyens mu def ko si làmb ji pour wan leen ni ñoom comme ay dof lañ. Boo leen defalee ay tëgg fecc concert, ñu tourné si loolu, fàtte actualité bi. Luc Nicolaï loolu du cëram, mais dinañ ko wan ni ñun banlieue bi néew doole rek moo ñu boole foofu, mais ñun duñu ay dof. Boo xoolee ay intellectuel ñoo fa dëkk, ay nit njaay, ay responsable, ay kilifa ñoo dëkk ci banlieue bi. Taluñu ay tëgg ki fecc. Sénégal baax moo ñu gënal ay tëgg ki fecc. État bi na jël milliards yi ne ci àddu ci Sénégal gi yëpp, xëpp ko ci actualité yooyu nga xool, xëpp ko ci programme yooyu nga xool ba xam jubbanti Sénégal duñ ko dem concentré wu si ay tëgg ko fecc. Bu leen kenn def ay dof, jël ay xaalis dugal ko ci ay làmb, dugal ko ci ay concert, dugal ko ci leneen ak leneen. Xool leen programme yi fii ba décembre, ku si nekk na dafa boppam analyse fii ba décembre, ay programme week-end sur week-end, pour ñu fàtte état de santé bu Ousmane Sonko, ñu fàtte que ni Ousmane Sonko candidat la, ñu fàtte que ni am na ay nit yu ñu tëj ci kaso bi, ñu fàtte que ni am na ñu dee te ñun lañ doon xeexal. Nañ dem topp concert yi, dem topp. Mosoo fi gis doomu ministre bu dem soirée Ibro Naajo wala soirée kenn ne fay tus tasar. Mosoo fi gis benn doomu ministre bu dagg bi ñëw si stade bi di supporter benn mbër. Waaye am leen fulla, am leen fayda. Te suñu xaalis la ñuy utiliser noonu, suñu xaalis la ñuy dundee. Taluñ ñu ñun, taluñ ñu suñuy programme, taluñu làmb, taluñu soirée. Ñun ñu bëgg a topp ay làmb ak ay soirée ki concert, loolu dafa jor réew. Boo amee benn 50 000 dem yàq ko foofu, suba lay jox say waajur. Suñ demee ba suñu nappkat yi ñoom ñooy jël gaal gi di dem Espagne, te daan dem campagne di ñëw ak ay 8 millions, 10 millions, yabooy sax mënatuñ ko jàpp ndax tubaab yi nangu nañ géej gi. Ñun kañ lañ gëj a lekk jën bu mag, jën bu normal? Ñun kañ lañ ko gëj a lekk? Ku ne boo wax la Yàlla xam ne yow mi ne Sénégal gëj ngaa lekk jën bu normal. Loolu yëpp pour lan? France moo ëpp stock or te amul or. Suñu or bi kenn tegu ko si yoon. Waaye bu jaaree yoon fii, jeune bu ne di nga si génn. Bu jaaree yoon, jeune bu ne yaay mënal sa bopp. Su jaaree yoon, kaawmaan yi dañuy ñibbisi. Su jaaree yoon, kenn dootul jël gaal yi. Kon nag Ousmane Sonko du ko xeex, keneen ak keneen du ko xeex, ñun ñii ñoo koy xeexal suñu bopp. Bàyyi nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi café ak fooy ak ree yi, nañ bàyyi programme mu caaxaan yi. 3 mois moo des ci changer Sénégal, 3 weer, ay at lañ ci topp di ci daw. Buñ bàyyi ba mu des 3 mois ñuy bàyyi suñu cible quoi. Sama xol nag neexul, maa ngi tuub tey jéggalu.
Donc ñoo ko déggandoo li nga xam ne Tapha Mbeur wax na ko, duñ ci yem.
Éveil de conscience la ñu wax, wala boog réveil de conscience, lu ci mën na am dañ koy waxtaane rek, parce que réew mi mi ngi ci suñuy loxo, entre dans nos mains, ñun les jeunes, moo xam journaliste, moo xam chroniqueur, moo xam sportif, moo xam acteur, quel que soit lu mën a doon, da nga nekk nationalité sénégalais, juddoo ci réew mi, bokk ci réew mi, di doomu réew mi. Donc kooku da nga am entière responsabilité pour taxaw ngir réew mi jàkk. Donc ñun ñëpp d'accord nañ que ni réew mi jamono bii, niñ ko téyee, niñ ko yoree ak ñi ko yor, waxuma la manque de injustice bi nga xam ne mi ngi fi, jaay doole bi nga xam ne mi ngi fi, mais situation économique et financière bi nga xam ne mi ngi ci réew mi rek beneen dimension la. Donc loolu nag, buñ ci bëggee bu pour ñu xeex ko, il faut que ñun ñëpp ñu mànkoo ci. Gis nañu jeunes yi ni nga xamee ne moom la ñu songee gaal gi jamono bi. Jeunes yu baree bari ñi nga xam ne seen réew ñor na leen, ñi nga xam ne tamit dem nañ ba manqué espoir, ñi nga xam ne ay soxla wala seen yaakaar, xam nañ ne ay responsable lañ, am nañu wekku seen ginnaaw, am na luñ bëgg a ëllëg, ak ñàkk nañ yaakaar ci réew mi. Jamono bu ne ñi ngi suubu ci géej gi, ñi di jaar ci yeneen yoon yoo xam ne chaque jour nga dégg ñu ne la tant de personnes dee nañ, tant de personnes dugg nañ, te ñi dugg sax la majeure partie ci ñoom dañ leen di delloo si waat. Ñu ñoo xam dañu dépensé xaalis, daanaka dañu miraas seen bopp pour dem. Ñooñu boo fexee bañ indiwaat leen, donc ñooñu amatuñ sax ci luñ jàpp lañ jotoon a yor daan ci kalamtiku ak us néew, loola lañ jaay, miraas seen bopp dem. Ci miraas boppam deseetul dara, bu ñëwee du taxawati ci dara. Situation ba mu fi nekkoon sax mooy tane bi muy fekk si waat. Te loolu noonu yëpp buñ ci bàyyee xel, damay dégg Cheikh Bara Ndiaye wax na ci benn wax ju ama am solo jëmee ko ci côté boobu, désespoir bi nga xam ne am na ci jeunes yi. Dañuy déglu li nga xam ne moom mooy kàddu Cheikh Bara Ndiaye ci loolu nga xam ne jot na ko ci wax, muy ay wax yu ama ama am solo yoo xam ne jàllale na ko moom tamit.
Dañuy waxante dëgg ne dañoo yor nguur goo xam ne ni muy def askan wi, rawatina ndaw ñi. Ku demul keroog bañ may mandat dépôt mag nga dem kaaf, damaa xool kaaf gi bu fees del, ngay seen lu ëpp 500 doomu aadama, 500 personnes dugal ba rokkas. Ma xool gisuma benn kenn, maanaam benn nit bu bijaaw lañ jàpp keroog, mooy ki Barthélemy tuumaal ne moo dalaloon ay nit. Kooku rek mooy paa boobu tudd Biram. Kooku rek laa ci gis koo xam ne karawam am na bijaaw. Ñi ci gis ñëpp bopp yu ñuul kuk, ay gone yu am doole war a toll ci liggéey, maanaam nga dajale leen ñu nekk ay 1200, 1500 personnes, nga gurgur leen, fas yéene leen yóbbu ci benn kaaf, tëj leen fa, parce que ay problème politique ngay réglé. Moo tax Sénégal moom, képp ku naan taxaw na taxaw, réew mi daanu na, waaye daa nërmeeloogul. Daanoo nërmeelu nag dañoo bokkul. Nërmeelu mooy daanu, mooy daanu, nërmeelu nag mooy na tasar ba ne këlëb. Damaa yor oto di dawal, dem jaar université, romb université Cheikh Anta Diop, mu ne selaw ne armeel.
Université Cheikh Anta Diop.
Waaw, ne selaw mel ne armeel. Ma continuer egg ca tribunal ba, fekk ko mu mel na marché. Ma ne ah waaw, Lat Joor fii moom tëjaate. Lat Joor mi ñu tuddee tribunal bi moom ay ngànnaayam la yor, daan xeex. Gaa yaa ngi ko wër fees dell. Cheikh Anta Diop moom ay kàggoom la yoroon, yor xam-xamam di jàngale. Ñëpp a ngi koy daw, kenn dematul ci moom. Lii de ku ne réew mi daanuwul, maanaam réew mi daanu na waaye daa nërmee loogul réew mi. Dafa jafe dundee, rawatina booy asgor. Te lii may wax, am na wàlli yu woo xam ne Ceerno Yaxya lañ koy wax. Góoru pël la woon bu jóge woon ca boori Fuuta, ñëwoon Ndakaaru di borom góos bu mag ca 2011. Nee woon na ma de ñiy laaj réew mi, amoon naa am naa yaakaar ci ne kii ñuy wax Macky Sall la koy jël. Ma ne ko ndax day sa mbokkum pël la nga koy kii? Mu ne ma déedéet, dama koo yaakaar, ndax boo seetloo ci ñiy seet moom ñëpp moo ci gën a gudd ay nopp.
Kan?
Moom Macky Sall. Mu ne waaye nag gudd nopp, nopp yu gudd ci ñun pël, mandarga la ci ne boo xëccoo jiit mën nga koo am.
Waaye mu ne ma xëy na danaa fekk ma dee ndax mag laa te Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye mu ne su faloo ba toog day ba toog ba toog, gor su ne sa làmmiñ ci biir sa biir gémmiñ rek lay xaj. Waaw, mu ne dana falu de. Waaye su faloo da ngeen dox ba jamono gor su nekk ci yéen saw làmmiñ ci sa biir gémmiñ dong la xaj. Waaye guddi yii nu toll, maanaam làmmiñu gor ji ndax damay wax xajati na ci biir gémmiñ gi sax. Ndax nag dañoo yor dëkk boo xam ne suñu ko seetloo ba seetlu ko, mayuñu gone yi temps wu liggéey, mayuñu leen yaakaar, mayuñu leen espoir te faale wuñu leen. Loolu mooy dëkk. Njëlbeenu nguurug Macky Sall, Karim Wade lañ doon topp ak waa PDS, naan baaxuñu plateau yi, ñi baaxuñu, sàcc nañ moquette ya, oto ya, dañoo def lii, di wax rek. Koy seet PDS demal kaso ba mu fees tel ak waa PDS. Booba Karim ay problème politique am. Mu nekk ca Karim ba Karim jeex, mu jël teg ne Karim léegi baax na, waa PDS yëpp baax nañ. Boo demoon kaso ba doo fa fekkati ku bokk PDS. Mu tourné jëm ci Khalifa, ñu naan Khalifa day sàcc, day détourné, tiriyaa nañ Barth ca kaso ba, Bamba ca kaso ba, Khalifa ca kaso ba, Bokar ca kaso ba, ñëpp, Bokar Gay, ñëpp def ci kaso bi. Koy wër ma nga ca kaso ba parce que baaxunu, parce que Khalifa mooy problème politique am. Ba mu toppee Khalifa, pourtant bi muy topp Khalifa en 2000, 2004, 2015 ak 2016 ak 2017 yooyu, Sonko ngi woon fii di politique, ànd ak Diomaye Faye, ànd ak Birame Souleye, ànd ak ñoom nu mu tuddati, ñoom ani ñoom aju Birame Souleye, ñoom Pape Mamadou Seck, maanaam ñooñu ñu ngi fi woon, tudd niñ tudd, sant nañ sant, di def liñ daan def, muy wax seeni xalaat, waaye duñu woon problème politique. Khalifa mi nekkoon problème politique moom lañ doon topp ak waa këram. Boo demee kaso ba tey jii doo fekk militant taxaw Dakar. Bi ñu réglé problème mu Khalifa léegi ñooñu baax nañ, ña nga nee. Léegi nag Sonko mooy problème politique. Boo demee ca kaso ba fekk ko fa, moo ko waa këram yëpp baaxunu, rey nit, appel lii, wax lii, wax laa dara. Lii mooy nekk ne boo ci dindee liñ xeex ak li ñuy xëccoo, jot giñ jox ñii politique ak lu ñuy def ba éliminer leen. Wax dëgg Yàlla, jot goo liggéeyale am réew ak loo dalale sab senes bañ gëm la defee xajut. Loolu mooy jafe-jafe Sénégal. Bi ci des boo ci dollee nag, nee nañu barki démb ñooy 18 millions lañ yu teg. 13 millions yi soo ko xoolee, nee nañ mooy ñi nga xam ne 30 ans lañ am jëm suuf. Ñuy 13 millions, kon ñoo gën a bari. Ma ne 13 millions yooyu de ak a neexoon keneen man maa defal statistique. Mooy ne ma xaaj naa ko ci digg bi muy 6 millions. 6 millions yooyu nga ne leen taxaw leen ne ku am kër jaayal, ku am kurus jaayal, jaay leen seeni yére, jaay leen takkaay yi, jaay leen jaaro yi ngeen takk, jaay leen sax seen caleçon yi. Ba mu yegg ba lépp mat, ngeen def ko somme téye ko. Am na nu muy demee somme boobee. Boo ko joxee géwalu président mu wecc la. Mu wecc la.
Mu wecc la.
Waaw.
Maanaam.
Moo ñu maanaam 6 millions 500 personnes yi nga xam ne maanaam ñooy ñi gën a ndawe. Tollu ci liggéey ak tollu ci am. Maanaam benn géwalu président mën na leen a gën a riche ci réew mi.
Jaayee ba jaay caleçon yi.
Lépp lim bi ñuy am ci xaalis ku ko multiplier woon, boo ko joxee benn géew benn nit. Ci ñi ànd ak Macky Sall moo la gën a riche. Yéen 6 millions 500 yooyu.
Allah.
Beneen 6 millions 500 bi ci des. Li na am ci alal. Ak lu mu bari bari, lu mu néew néew. Famille président buñ génne woon li nu am, buñ ko tegee ci taabal ji, ñooñu buñ indee ñu wecc leen. Waaw.
Famille président ba ñan?
Maanaam Mariama ki rakkam, Macky ki rakkam. Buñ newoon ba billaay maa bëggoon ñu ne lii lañ am ci Ñoom ñu nangoo génne liñ am yépp ci banque yeeg ci kër yeeg ci lépp teg ko nii, ñii génne liñ am 6 millions 500 yii, maanaam 13 millions yii.
yeneen 6 millions 500.
Maanaam famille bii, xarit yeeg bokk yi. Buñ génnee lañ am, buñ ko tegee, maanaam buñ ko dóoree ñeewee ci leen. Loolu mooy réew mi. Beneen 6 millions bi ci des nga xam ne ñoo tàmbalee 35 ans jëm kaw. Ñooñu li ma dégg ci détourné tam dem ci tam jëm ci 1000 milliards Covid yii. 700 milliards yi Covid mbind ma. 77 milliards yi nangam. La ca pétrole ba boo ko boolee woon détournement yooyu. DC yeeg ministre yi di ko def. Suñ ko génne woon ñoom itam loola buñ ko dajale woon 7 000 6000 personnes yi amuñu. Nga xam ne maanaam koom-koomu réew maa ngi fi. Waaye bu ñu ne woon anamu dañu naa 100 nit ñoo ko jël téye ko di ko lekk. Jëndi ngànnaay jox gaa yi ne garde leen ñu ñu lekk ko, ne askan wi seetaan leen ñu ñu lekk, toog leen ci dëkk bi, bu leen tukki, bu leen dem fenn, seetaan leen ñu ñuy noos suñu xaalis. Damay wax ne nag noos Akub sëy moom, nit tollagut fu mu mën a toogee di ko seetaan.
Noosa ko.
Sëy. Nit kuy noos ak nit kuy sëy moom, toog nii di leen xool, loolu yombut. Waaw, moo tax nit ñi nag buñ mënta bokk ak ñoom noos gi nag, kenn ku ne da ngay jéem a wër pexe. Moo tax man du ma yedd Papito. Waaye nag maa ngi jooy di ñaawlu tukki mi. Bi ci des mooy humanité nanguwul. Kër gii ñu bokk fi nekk. Nga yor caabi ji taxaw. Ñu dem bay tëb étage bi di daanu, bis bu nekk ñuy wàññi nit. Ñu naan dee nañ, dee nañ, nga yor caabi ji lànk ne doo ko joxe. Kon yow mi téye caabi ji, ñii dee de humanité amuñu ko xëy na, waaye yow mi téye caabi ji yaa leen raw. État du Sénégal na wax ak ambassadeurs yi. Dem ci ambassade yi négocier waat kon kii visa yi. Nit ñi di am visa, ndax nit ñi fi ñu bëgg a dem, caabi ji mi ngi ak ambassade bi, ñoo leen ko joxut. Ñuy tëb miir yi daanu di dee ci àll bi, ñoom ñu téye caabi ji ba noppi naan raison de humanité. Kon bu ñu kenn gëmloo ne humanisme mi ngi ci tubaab yi wala mi ngi ci suñ njiit yi.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh Bara.
Donc foofu la ñuy yem. Xam naa ne bëggoon nañ si jàllale ba intervention Sandiogou ñu indiwaale ko, parce que moom tamit wax na lu am am solo ci affaire wu làmb ji ak programmation yi nga xam ne gars yi programmé nañ ko pour divertir ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi, du ma ne jeunesse bi, parce que li nga xam ne moom mooy enjeu électoral bi, li nga xam ne moom mooy enjeu économique, li nga xam ne mooy enjeu financier, li nga xam ne mooy sociétal, social, loolu noonu yépp nga xam ne daf ñu concerné, c'est pas pour les jeunes seulement, mais pour ñëpp la, pour ñëpp la interpellé. Donc muy lu ñu war a bàyyi xel ñun askan bi. Lii buñ ci ñëwaatee, dañu bëgg rek ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp, su ko defee ñu mën a gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy askan bi, xam tamit les politiciens yi nga xam ne foofu la ñuy dox jëm ak fi ñu bëgg a jëmale. Aussi jàpp nañ que ni ñoom ñoo gën a yeewu ñi nga xam ne ñoom la ñu diriger, alors que c'est tout à fait le contraire. Li nga xam ne moom mooy am ci askan bi, yeewu gi nga xam ne askan bi yeewu nañ, ñoom sax daf leen dépassé, bàyyi wuñ ci xel. Donc bu ñu nangu nag ñoom ñu fexe ba tourné waat loolu ci suñu kaw, te mooy fexe di def seen ay effort, di def seen ay effort ba renverser le tendance, ba ñi nga xam ne ñoom ñoo doon nelaw ñu far ñu nelawalaat, gëmmentuwaat loo ñu, te mooy combat. Parce que dem nañ ba ay combat yu mag yi sax nit ñi faaleetuñ ko woon. Ay combat yu mag yi, combat diw, combat diw, nit ñi faale wuñ ko woon. Essayé nañ ak Balla Gaye, mais nit yi répondre wuñ, wuyu wuñ, bàyyi wuñ xel sax ci làmb yooyu. Mais avec Modou Lo dañu ñëw rek mel ni dañu xaw a am benn affaire bu ñu réussir à travers moom ak Ama Baldé, def ko comme si affaire de opposant et pouvoir, maanaam Modou Lo moom mooy représenté Macky Sall wala Amadou Ba, Ama Baldé représenté Ousmane Sonko. Donc nit ñi jëlee ko attention nag, bàyyi ci xel, ba waral làmb jooju am ampleur bu mag a mag a mag ci réew mi. Loolu nag maa ngi jégalu. Loolu nag comme réussir nañu combat boobu, ñu préparé waat beneen combat ci kanam, te mooy Modou Lo Boy Niang ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy planifier. Parce que comme gis nañu combat Modou Lo, ñoom réussir nañ ko, gis nañ bi combat bi jàllee sax yi nga xam ne moom la ñuy wax yëpp ay jàppoon nañ ne làmb ji du am, jàppoon nañ ne làmb ji am nañu ko bëggoon a yàq, jàppoon nañ lépp pour diaboliser, am nañu ko bëggoon a yàq làmb ji, am nañu doon fexe def tout pour mu bañ a am sécurité bi ci état bi def, sécurité bi nga xam ne promoteur bi sàkku ko woon sax. Ay gis nañ fa commissaire Massarigne Faye, gis nañ commissaire diw diw, loolu noonu yëpp, ay 1600 policiers, ay 600 gendarmes, yooyu noonu yëpp nga xam ne mise en scène bu ñu teg fexe ba làmb jooju ñu réussir ko, médiatiser ko, fexe ba réussir lépp parfait, ba nga xam ne li ñu soxla woon ñoom am nañ ko. Donc kon dañuy fexe tegaat beneen ci suñu kanam, Mooy bu Boy Niang bi mën na nekk nag, dina am occasion boo xam dina leen ci raw, parce que bu boobaa dootuñu mën a wax que duñ ci mën a dugal Modou Lo, duñ ci mën a dugal bokk Ousmane Sonko, duñ ci mën a dugal opposition tel et tel. Mais dafay des rek ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi commencé waat nañu intéressé wu ci làmb. Léegi nañ gën a duggaat ci la. Gis nañ fi Gaston Mbengue. Gaston Mbengue, ku ne xam na ne jamono bii wératul, mënatul lu bari. Gaston Mbengue taxaw na fii, xam naa ne mënuñu dugal vidéo parce que li ma wax léegi temps bi, mais taxaw na fii wax ne état daf ko daan jox xaalis pour muy organiser làmb ci yenn situation yi. Donc kon Gaston Mbengue kiyetul Luc Nicolaï bi nga xam ne jàgg nay am problème ak justice ak yoon, mandat de dépôt, waxu drogue, waxu leneen, kaso, atte. Tey Luc Nicolaï boobu moo war a ñëw nag jouer li nga xam ne moom mooy benn rôle ci dimension bi nga xam ne moom la ñu toll. Moom moo war a liñ naan moom moo la tuuram ñëw, moom Luc Nicolaï. Donc moom la ñuy nekk nag mis ko bras en arrière, su ko defee moom muy organiser ay làmb, di ci financer ay millions, di ko jàpp date yi ci moment yi nga xam ne moom la ñu gën a intéressé wu ci suñu réew pour nu divertir. Donc loolu bu ñu leen ko may, loolu bu ñu leen ko may, bu ñu ko nangu. Il s'agit de notre destin, notre avenir. Donc buñ ko sàgganee. Foofu la ñuy yem di tëj li nga xam ne moom mooy waxtaan wi ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen.